Tap Tap Send mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal. Li ci neex mooy 2 euros dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll. Soo nekkee Canada, États-Unis wala Angleterre, doo fay dara. Yomb na te gaaw na. Ci saa si nga jot message bi sa téléphone. Ay yow, li neex na di. Alors lan ngay xaar? Mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store. Ci saa si nga daal di mën a yónnee.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xamante ni yéen safoo di seetaan suñu site bi di Diaspora 221. Amati mbégte, contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñuy programme. Comme ni ñu ko tàmm di waxee, saa su nekk seen bëgg-bëgg mooy nekk suñuy priorité. Ci noonee nag, képp koo xamante ni joxañ ngeen ko, bëgg ko ba woo ñu ne ñu dañ ko soxla, wala dañoo bëgg a gis image am, wala dañoo soxla ay actualité am, wala dafa am actualité bu faar boo xamante ni jot na am ci moom, ñun dañuy daal di dem dox, dem jël suñuy micro nag, dem indil leen ko. Alors mbokk yi, di leen fàttali émission bi Tap Tap Send mooy ki ñu ko sponsorisé. Tap Tap Send nag, xam ngeen ko, boy na ci seen nopp, mooy transfert d'argent bi nga xamante ni moo gën a baax, gën a wóor, gën a yomb. Awa, li may wax bëgg naa nga bàyyi ci xel bu baax. Nee naa la, boo nekkee ci Europe, 2 euros kese ngay fay, quel que soit le montant. 2 euros yomb na trop. Nga nekk Canada, nekk États-Unis ba ci Royaume-Uni, doo fay dara boo yónnee. Am nga option aussi également, bu ñëwee Sénégal mën nga ko jël via Orange Money ak Wizall. Di leen fàttali aussi, Awa, sa jus dina ñëw, Nourou la. Xam naa nag lii moom war ngeen ko fi teggi, parce que Nourou la bi moo waroon ñëw, wax dëgg neex Yàlla, Nourou la jus. Waaye nag dinañ ci yónnee suñu invité bi. Nee naa la temps yi dafa am bu bees tàkk bu génn, mooy citron bi. Surtout man mi nga xamante ni patala ak ñoom ab sa jëy ak clic boobu noonu nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla yaram da leen sonal. Nourou la jus indi na solution, créé na jus citron. Ay corossol lañ tàmm doon gis, mën doon gis, waaye gis nañ léegi citron bi mooy bi génn bees. Waa Tic Pub, lépp luy dem ci wàllum communication, ñoom ñoo koy gérer. Son bu Télécom également. Man arrêté naa nag sponsor yi, parce que tey émission bi, wax dëgg neex Yàlla, dañ ko yàgg bëgg, namoon ko, ndax moom li muy génn dafa raar. Ki may invité, génnam dafa raar. Bu duggee ci réseaux sociaux yi, site internet yi ñoo soxla image am, jël ko dugal ko. Mu nekk xale bu am jom, xale bu xam boppam, xale bu am valeur. Da nga koy gis ba ci art bu muy exploité, art bi nga xamante ni ci la nekk, da koy def. Waaye nag ci bu koy def, di nga xam ne kii am na lu nekk ci bopp bi, neexuta ba mu wax. Looloo tax nag ñun Diaspora 221, nee naa leen qualité rek la ñu soxla. Waaw, bu baax bi rek la ñu soxla. Ñoo ngi invité Awa Banaya, qu'on ne présente plus. Présenté duñ ko présenté ti, ndax ay œuvre am fu mu toll nii, mbokk yi, boo duggee ci site internet yi, boo tapé Awa Banaya, yaakaar naa di nga gis tenue yi moo ngi rafet, moo ngi présentable, daraam feeñul, weenam feeñul, affaire am yi fiif, dara feeñu ci, moo ngi am classe. De ce fait, sénégalais yi ne nañ ko invité, donc dañuy am plaisir ñu dalal Awa Banaya. Ñu ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet Diaspora.
Di la nuyu yow fi.
Bàkk naa la de. Ni ma la bàkkee ci nuyoo bi nag, noonu laa la mën a laajee lu la jommal. Sama nuyoo noonu la nag, nuyoo bi dama lay bàkk nga kontaan tegoon toj nga fi. Mais à tout moment Mamadou ba daa changé carte yi, Awa fayal.
Di nuyu waa Sénégal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu. Ah, di leen jaajëfal si lépp.
Dëgg la.
Waaw.
Da nga sonn.
Di la wax ni tamit kontaan naa ci yéeg-yéeg bi tey ak émission bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Awa, yaa baax waaye. Awa, ñu ñëw nga dalal ñu, accueillir ñu par rapport ak li nit yi di wax, parce que ñu bëri dañu naan Awa Banaya dafa yëg boppam, xale bi léegi dafa kii, dafa laa, parce que yaa ngi ànd ak Wally Seck, c'est pas évident nag, du yomb. Mais dalal bi, nuyoo fu mu toll nii, commencé guma question par rapport ak dalal bi lay wax, kontaan nañ ci. Parce que des fois nit gis la, yóbbu la foo xamante ni nekkoo fi. Alors mën nga ñu wax kan mooy Awa Banaya?
Waaw, Awa dee ngi nii.
Dama bëgg ñu waxtaan ah.
Waaw, c'est ça.
Comme yaag sa best yi bu ngay wax beef sànq, bu nga daan beef, dama bëgg xoolal, jàppal ne may beef, sois à l'aise, caméra xoolu la, kenn xoolu la, sa beef a ngi nii. Acca Awa, yaay kan?
Waaw, Awa mooy Awa. Awa mooy Awa, Awa mooy Ina. Awa mooy Awa.
Ok, Ina.
Waaye Awa maa ngi nii nekk benn simple personne. Bu respecté boppam, bu respecté doomu aadama. Nit yi nag genre mun nañoo genre jaawale que ni Awa ak bii nekk ci chaîne bi ak Awa en personne. Ndax tey jii
C'est quoi la différence, Awa bu nekk ci seenam Ak Awa bi nga xamante ni mooy Awa bu jugee ci seen.
Xam nga, tey jii Awa bi nekk ci chaîne am ak Awa bi nga xamante ni mooy Awa normal, mun na nekk benn, mun na bañ a doon benn.
Tout à fait.
Parce que tey jii boo nekkee ci chaîne bi, mun nga yore sa visage bi nga xamante ni mooy sa art. Li ngay liggéey, parce que si loolu ngay yëngu.
Tout à fait.
Bu jeexee jeex na, da ngay nekk Awa bi ñuy naan Awa. Awa bi yaay faale. Awa bi bëgg Sëñ Touba.
C'est ça.
Waaw, jeex na, da ngay doon Awa.
Ok, alors dinaa am foo xamante ni dinaa fa rebondir. Naam, samay collègues jot nañ ci laaj, mais comme maa ngi soog am opportunité bi, il faut que ma laaj la ci tuuti. Est-ce que tu pensais que ni di nga nekk fecckat? Déjà naam, ci famille fecckat nga bokk, mais bokk ci famille fecckat ne veut pas dire que di nga nekk fecckat. Est-ce que réellement tu pensais que di nga nekk fecckat?
Ouais, bien sûr, parce que.
Parce que.
Tey jii nii, nit ki li nga gëm, bëgg ko nekk si. Ci boo ko gëmee, suñu borom da la ciy dimbali. Mun nga juddoo tey jii si famille boo xamante ni ñëpp ci aar la ñuy yëngu, te doo ko nekk.
Tout à fait.
Mais man bi ma demee ba xàmmee ba nekk Awa bi nga xamante ni maa ngi xàmmee, maa ngi ràññee, maa ngi gis. Xam naa ni lii dinaa ko dooni.
Ban période nga ko xam? Ban période nga sentir ne di nga fecc?
Entre 2015, ay 2015, 2016.
Ban action moo amoon?
Dañ ma doon wax demal nga jàngi. Damay bàyyi sama jàng di daw jàngi, di dem di topp ay ñiy break.
Déedéet kay.
Di dugg yi lu ne ma dugg si. Bu ma jógee si loolu, ngoon gi ñu foog ne dem naa jàngiwaat, ma dem seetaani simb.
Très bien.
Kon xam nga ni ko dem ci sabar yi di ko toj.
Diplôme boobu nga am daal.
Xam nga ni kon yëgoon naa ni lii moom foog ma nekk ci. Waaw.
Ok, alors fan ban groupe nga commencé fecc?
Maa ngi commencé fecc groupe bu Mass Mbaye, CTM.
Mass Mbaye mooy kan?
Mass Mbaye mooy doomu Medina, doomu 5-5 la.
D'accord.
J'avais une copine boo xamante ni elle s'appelle Soukay Samb. Genre fii lañ xamante, comme sabar am ñu xamante, gisante man ak moom comme amitié nii rek génn ci sama diggante ak moom, ñuy ànd di dem ay sabar, ñu ñuy invité sabar, ñuy dem di fecc.
Sa xaritu sabar la woon daal?
Sama xarit la waa.
Sa xaritu sabar.
Non, pas xaritu sabar, sama xarit la.
sabar ngeen Xamante woon.
Sabar lañ xamante, ñu dem ba nekk ay xarit.
Waaw.
Léegi comme moom Mass moo ko jàngal fecc. Mu may wax kaa ñu dem, Mass dafay def tay lii pour ñu dem pour fecc ji. Léegi genre moom Mass Mbaye, El Hadj Keita war a def grand théâtre. Bi El Hadj Keita di njëkk a def grand théâtre. Mass ne ma pour naa ñëw rejoindre leen. Ñu dem, ma rejoindre leen, ñu fecc ji, dem grand théâtre toj ko ba mu may naan yow léegi désormais yow ak Sukay yéenay def, yéenay ñëw di ma jàppale si El Hadj Keita.
Feccal.
Ba noonu ma dem rejoindre El Hadj, nekk ak moom ak yooyu.
Fecc nga tamit ci El Hadj Keita?
Waaw, ci El Hadj laa njëkk fecc sur scène.
D'accord, après El Hadj?
Après El Hadj si la ma Baye Zal gis sama image si benn clip. Si la ma woowee, loolu mu ngi def ay 2 ans si ginnaaw. Ci la ma woo téléphone ne ma dama bëggoon nga rejoindre ma si Mandiaye. Clip la ma woowoon sax, woo ma woon pour ma ñëw fecc si. Ma dem feccal Mandiaye.
Après Ban clip la woon?
Bi mi ngi nekkoon Step by Step.
Ban la woon?
Bi ñu tourné buntu kër Waly.
Loolu yàggul?
Waaw, bi ñu tourné buntu kër Waly. Ma dem rejoindre leen, fecc ko ba Baye Zal bu Mandiaye di jouer, mu may woo, may dem di ko rejoindre. Mu nekk sama papa, nekk sama xarit, nekk sama lépp. Moo ma woo andi ma si Mandiaye. May fecc ci El Hadj, di fecc ci Mandiaye.
D'accord, donc daal da nga doon mos fii di mos fee.
Waaw.
Ba nga ñëwee ci Mandiaye, ñan nga fa fekkoon comme ay fecckat?
Bi ma ñëwee si Mandiaye, maa ngi fa fekk, non, bi may ñëw si Mandiaye fekk ma fa benn fecckat. Genre période man bi may ñëw ci Mandiaye, Mandiaye Baye Zal moo ko yor.
Y avait pas Y avait pas Barbichou?
Non, am na fecc boobu bar bi mi ngi feccal Mandiaye. Mais man bi ma fay nekk, bar bi nekk fa woon. Bi ma Baye Zal di jël di ma andi si Mandiaye Seck. Bar bi nekk fa, man seulement fa doon fecc comme jigéen. Yaa ngi dégg. Mais genre après, comme dem nañ ba benn moment, Baye dafa arrêté woon. Dama doon dem di jàppale Mandiaye. Si la bar bi nekkaat foofu noonu. Mais man bi ma fay nekk, Baye Zal yor ma, andi ma si Mandiaye, fekk ma fa bar bi.
Fekkoo fa Ok, kon malentendu am na foofu, parce que bar bi da doon wax ne yaa ko fa fekk, donc foofu peut-être réeroo am na fa.
Musuma fekk bar bi ci seenu Mandiaye Seck.
Non, pas seenam, mais comme moom dafa ne woon ci interview moo ko interrogé, ne yow moo la dalal ci Mandiaye.
Donc peut-être kon.
Nekk naa nit boo xamante ni nit lu ma defal duma ko fàtte. Su fekkoon Barbie bi may ñëw si Mandiaye fa laa ko fekk.
Da nga koy wax.
Amuma benn réero pour di wax ci loolu. Bi may ñëw si Mandiaye Seck, Baye Zal li may wax ni mu ngi koy seetaan. Mandiaye Seck en personne mi ngi seetaan loolu, moom Barbie en personne mi ngi seetaan loolu. Bi may ñëw si Mandiaye Seck, y avait pas Barbie Chou, man seul maa fa nekk comme fecckat te Baye Zal moo ma fa andi.
D'accord, donc loolu c'est clair et c'est net. Ba nga jógee ci Mandiaye Seck, fan nga dem? Instant yi maa ngi sa cursus.
Jógewu ma si Mandiaye Seck, genre maa ngi fecc si Mandiaye. Baye Zal yi nekk si Mandiaye. Je benn dimanche jot, ma toog fii, amuma dara lu ma def. Y avait mes potes Biiru et Mbaytiir. Ñoom ñoo ma woo téléphone ne ma que ni dañu jël table vogue, naa ñëw ñu dem ñu seetaani. Comme defuma dara, ma jóg dem. Ñu yégal ma si VIP bi, mais comme foofu soirée bi mi ngi neex, Wally mi ngi way, ambiance bi et tout. Ñu ne ma yéegal si table bi nga fecc, nit nga pompe ma ak yooyu rek, xam nga rek ak man sama xale yi. Ñu pompe ma ne ma jugal nga def li nga war a def, ma jug fecc noonu, affaire yi daw def buzz. Nit yi sénégalais bëgg ko, apprécier ko. Noonu te fekk maa ngi fecc si Mandiaye. Su ma Mandiaye di jouer daf may woo, ma dem fecc ci. Boobu Baye Zal mi ngi si Mandiaye aussi. Fu muy tëgg dañ may wax ma dem jouer ji. Après c'est tout. Boobu nekkaguma si Wally.
Sa intégration ci Wally?
Dama toog un jour, waa 10 10 di répété ak ñoom Maas ki ma lay wax nii que nii si moom laa nekkoon.
Tout à fait.
Ñu war a dem répété ji ñoom foofu. Après si la ma tonton Ëmba di woo ne ma pour naa ñëw yëngu leen, ma ñëw répété si foofu.
Naturellement nii la la woowee.
Waaw, parce que Fekk ne que ni Amante woon nañ Contact, jël naa numéro am.
Bu mu la woowee, lu mu la wax? Lu mu la njëkk a wax? contact.
Si message, di ko message ak yooyu noonu, di ko wooy tout, parce que nit ki li nga bëgg da nga ciy farlu.
Parce doon woo di ko solliciter pour fecc.
que def naa loolu Waaw, Waaw, parce que boobu mu ngi fekk que ni def naa loolu noonu, bëggoon naa comme bu beneen yoonatee ma am opportunité pour bu ma ñëwee soirée ma yëg ci loolu noonu, parce que comme exploité naa ko, nit yi bëgg ko, ma ne dinaa ko def.
pour intégrer Faramareen. Super.
Léegi nag genre bi ma ko woowee après, moom mu nekk nit ku baax. Toog un jour ne ma ñëwal yëngu leen. Boobu Wally mi ngi waroon def spectacle bi Kaolack. Première Bercy Saloum.
Bercy Saloum ba.
Après mu ne ma ñëwal. Bi ma ñëwee, ma daal di répété ak ñoom. Ci lendemain bi dañoo waroon tourner Benjamin clip. Mooy deuxième clip am bi. Après Rita Mbale defaat na fi deuxième clip. Rafet niru maam bi. Ñu dem waroon ko tourner. Genre ñu ngi dem avant kii bi, avant spectacle bi. Ma ànd ak waa groupe 10 10, groupe Amady, tonton Amady bi. Ñu dem. Bi ñu demee si yoon bi, après ki ñuy wax Souleymane daal di waxtaan ak man ne ma comme da nga feccoon Rita Mbale bi, kon waroon nga war ngaa exploité waat loolu, ñi ci xam nañ ni mën nga fecc.
Tout à fait.
Parce que ci aar nga juddu, ci lépp nga juddu, mais loolu war nga cee war a mën a am tey ji dara loo si def. Ma déglu leen. Bi ma demee, yóbbu ma sax comme tenue yu ñuy naan war nañ war a mën a lëmbal wala dara. Bi ma demee ba Kaolack, ma daal di koy dem jëndi ji si marché bi. Après heure bi jot, papa ma di bàyyi ma ma yéeg. Bi ma yéegee fecc ko tamit, noonu la def ba law. Ba fekk Moo nekk sama première scène.
Kaolack moo nekk sa première scène? Bercy Saloum bi.
Waaw.
Ok, ah, c'est important. Alors Wally Seck, ban instant nga am face to face ak moom?
Papa, maa ngi am face to face ak moom jour anniversaire am.
Jour anniversaire am. Après scène yi lu nga doon fecc noonu yëpp, taxawoo ak moom, waxut ak yow?
Non, damay ñëw des fois bu yegsee mu nuyu ma vite fait, ma fille, après mu dem. Mais face to face maa ngi ko am ak moom jour anniversaire am.
D'accord. Jour anniversaire, c'était quoi? Lan nga yëg ba nga jàkkaarloo ak moom?
Dama nekk nag benn nit boo xamante ni nii maa ngi la koy wax léegi avant émission. Damay timide envers nit yi nga xamante ni dama leen sopp. Nit yi nga xamante ni dama leen bëgg. Benn nit rek laa xam ni mun naa wax ak moom te sans ma gêné wu wala sans ma rusee ko dara, muy Baye Zal. Moom mun naa wax ak moom, mais par rapport ak ñeneen ñi mënuma wax ak kenn loo xamante ni mun naa ko wax ak yow droit au but. Sama papa dama ko rus, dama ko rus torop.
Kan, Wally?
Waaw, mënuma wax ak moom dara. Dama koy nuyu vite fait, après ma dem.
Yëg nga ni dañ leen niróoleeg moom. Nee nag reetaanu Wally bi nga yor. Est-ce que du imité? Est-ce que du imité wala nii nga yàgg reetaanee?
Non, imité mu ko, nii laa mës a mel nag. Waaw.
Am na yenn feeling yoo jël ci moom.
Parce que des fois ngeen jàkkaarloo, bu siiñ nga siiñ, ñëpp naan kii.
Est-ce que du Cas yooyu moom moo koy xaw a jël si man.
Ah oui. Wally, yaa ngi dégg ah? Yow rusatoo Wally de, rusatoo sa papa de. Ah, cas yi moo koy jël ci yow.
Mel ni feeling yooyu moo koy jël si man.
Ah.
May xaw a waaw laalaale tuuti.
Laa la tuuti ah, mosoo tamit loolu moom musul am, loolu musul am. Alors c'est très important, lii juste benn ouverture la woon. Alors nag ñu laal nag, commencé laal yu am solo yeeg yooyu. Awa, bi ngay ñëw ci showbiz, wax dëgg nax Yàlla, fekk nga fi ay nit yu mën fecc, ay nit yu am talent. Ñu prouvé nag, waaye yow d'un coup la Yàlla macha Allah taal say lampe. Sénégalais yëpp donc, parce que des fois nit jékki-jékki rek Yàlla may ko bayra boo xam ne kenn du ko apprécier. Ñaari façon bayra yooyu am. Da ngay tëll ñu apprécier la, wala nga tëll ñu bañ la apprécier. Mais Yàlla macha Allah def na ci yow nga ne tëll rek ñëpp estimé la. Parce que sénégalais yi ñëpp nee nañ pratiquement da nga setal art bi, c'est-à-dire boo ñëw da ngay sañse, di nga xeeñ lu neex. Man nag mosuma la jege, xaw ma ndax xeeñ lu neex wala xeeñoo lu neex. Mais gars yi nee nañ da ngay xeeñ lu neex. Sañse bi dañ koy gis pratiquement, mais surtout discipline bi ak style bi nga indi. Alors bu nga leeree ne ba nga ñi koy def sa première scène à Kaolack, est-ce que da nga toog ne ah, dama opté pour fecci, stratégie yi laay jël pour mun a démasquer wu par rapport ak ñu fekk, wala nan nga def daal ba Yàlla jàppale la, dimbali la carrément?
Xam nga tey jii boo nekkee boo bëggee dara, te mu te mu te te bëgg ci farlu, bëgg ci dëggu, da ngay jéem a xool, da ngay jéem a toog nga liiraat sa bopp.
Excellent.
Parce que tey jii ñun ñëpp ci art bi la ñu nekk. Te ñëpp a mën a fecc, ñëpp a mën li ñuy def, macha Allah. Mais man bi ma demee ba dugg si, bi ma demee ba xam que ni yéeg naa ci chaîne Wally, te tey jii am naa opportunité boo xamante ni war naa mën a exploiter li may def, ba nit ñi gis ma ci, ba nit ñi xam ni kii kat li muy def ànd na ci xol bu set. Bi may njëkk yéeg sur scène, solu ma woon ay dàll, tànku neen laa def. Fecc.
Ndax gëmee woo ko woon?
Parce que c'était la première jour ma yéeg ci chaîne Wally. Bi may njëkk def buzz boobu noonu, ci table laa taxaw. Mais li ma lay wax ni moo nekkoon premier jour bi ma yéeg ci chaîne Wally. Ma toog jël sama temps ni que ni am naa sama style bopp. Avant Wally dama am sama style bopp. Ma war a dem jouer ji. Bi ñu jógee Kaolack bi dañoo waroon ñibbisi, mu nekk tamit ma waroon ñëw pour mu nekk sama première vague. Je me suis dit que ni dama bëgg ay dàll, loolu sama kii la daal. Si man la nekk, dama bëgg sol fermé. Ma ne pourquoi pas tey ma def ensemble, def casquette ak samay fermé. Léegi bi ma ko defee, yéeg ci scène bi, mu rafet ak vidéo yeeg yëpp. El Pocho ne ma lii def ko kon mu nekk sa jàpp, parce que dala jàpp.
Dëgg la.
Noonu ma tàmm ko. Su may dem des fois mun naa sax sol dàll yi, mun na ma sax serré, mais dafay nekk sama style. Bëgguma ko bàyyi. Mun naa jékki saa nii nii comme nii nii ngeen di gis nii may sol di takk sër, parce que li may fecc moo ko laaj. Mais ak nu mu mënti demee, foog ma solu def casquette, parce que dafa bokk ci man.
bandi bandi lu Quoi, njaab.
Sama jab la en fait. Loolu moo tax ma koy def, mais du dara. Dafa bokk ci man. Style la en fait. Ma ñëw parce que tey ji xam nga dara gënul neex nga mujjee dugg ci art bi, xawma ndax suba mun na am ñeneen ñu ñëwaat. Nga mujjee dugg ci art bi nii, nekk xale. Ani say style bopp ba ñëpp xam ne kii style am bii moom moo ko àndaale, dafa am style bopp.
C'est important.
Ndax tey jii nga ne Ina Sissoko wala nga ne Awa Sissoko wala nga ne Princesse Faramareen, nga gis ni kii dafa am jabu boppam par rapport ak keneen. Xam nga daf lay neex.
Waane nga nag, xam nga loolu.
Dara gënul neex loolu.
Da nga waane, ma ne nga tontu ci loolu, waane nga, waane nga torop Awa, waane nga torop, waane nga torop. Loolu moom Yàlla def na ko ci yow aussi.
Nit ku nekk foog nga am sa casu bopp. Am sa yaa ma gën a xam, day am lu ñu lay moo ñaanal tuuti rek.
Ok.
Waaw, fii ne loolu
yow am na lu mu moo. Ok, fu mu toll nii moom jël naa place su Bestie ah. BF jël naa place am. Ah, bokkatul.
Ak Oumy, dégg yow depuis sànq may kaas na kii fa la dem.
Ak Oumy Alors tey buñ lay wujjale ak Ndeye Ndiaye Banaya, ñëpp xam ne sa mbokk la.
Dëgg la.
Di nga nekk mbokk nag di wujjanteeg sa mbokk. Man dama bëgg a xam li nekk sa xol sa digganteeg Ndeye Ndiaye Banaya. En am genre honnêtement, en toute sincérité, sa digganteeg moom lan la? Pas parce que écran moo ngi fii, pas parce que nit yi dinañ la seetaan. Lu nekk ci sa xol ci sa diggante Ndeye Ndiaye Banaya lan la?
Ndeye Ndiaye ñoo bokk famille. Te defe naa ni ñi ma xam man dëgg, jege ma, xam man may kan, xam nañ man xol bi ma am. Je cache rien. Ndeye Ndiaye, papam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. C'est ma sœur. Moom sama cousine la. Sama mag la. Sama jumelle la. Parce que tey jii, boo xoolee Ndeye Ndiaye, gis nga Awa.
Dëgg la.
Xëy na dafa xees, man ma ñuul, mais boo xoolee Ndeye Ndiaye gis nga Awa.
Dëgg la.
Ndax bi may gën a nekk xale ba léegi, sama kër maam boo waxee dañuy ne Ndeye Ndiaye ak Awa comme ñoo bokk ndey ak baay.
Moo la njëkk a fecc.
Moom ma njëkk a fecc.
Lan nga jël ci moom ci fecc?
Ndeye Ndiaye, jël naa si moom, jëluma ci moom. Parce que ñoom aar bi ñu commencé aaru jémbe la, te man boobu fekk na nekk ma woon foofu.
Aaru jémbe?
Waaw.
Réeral nga ma de, luy jémbe?
Jémbe mooy ñun suñu aada, suñu aar ñun en fait. Sabar dafa am, jémbe am.
Ah ok.
Lépp am.
D'accord.
Comprendre nga?
Ok.
Léegi Ndeye Ndiaye, ñoom ci aaru jémbe boobu lañ commencé. Man fecc bi jàngiwuma ko. Saal bi may dem boo fekk ne mën naa fecc ba pare, musuma dem taxaw saalu kenn pour jàng fecc noonu.
Don la en fait.
Waaw, barki Seydina Mouhamed, musuma jàng fecc.
Mais nee nañ lëmbal bi ci moom nga ko jëlee.
Xëy na peut-être sénégalais yi mën nañ.
Nee nañ lëmbal yi, mais nee nañ digg yi duñu benn.
Xëy na sénégalais yi.
Gars yi nee nañ ndigg li.
Sénégalais yi mun nañ jàpp ba pare Ba pare benn côté rakk dafay topp mag.
ndigg Banaya ak ndigg Awa du benn. Waaw.
Rakk day topp mag.
Waaw.
Loolu du si dara, yàqul dara.
Mais di ngay dégg yooyu en fait, ñu naan ndigg Banaya bokkut ak ndigg Ndeye Ndiaye bokkut ak sa ndigg. Da ngay dégg yooyu des fois ñu koy wax.
Dama Koy dégg, mais loolu du problème parce que Ndeye Ndiaye mooy Awa, Awa mooy Ndeye Ndiaye.
Très bien.
Méttiwul.
Bul nangu kenn jaxase la.
Ah.
Bul nangu kenn jaxase la. Comme man dama tàmm lu ma wax ñu ne dama seytaane, tey kenn du ma ko wax, tey kenn du ma ko wax. Alors ñu gis également démb nga def soirée, nga dem soirée Wally Seck Vogue, d'un coup Baye Zal wàcc la ci scène bi. Affaire bi nag def polémique, ñëpp di ci wax, ñu bëri naan est-ce que du Awa dañ ko bëgg a remplacer, am beneen feccikat bu ñu fa teg. On n'a pas compris, comprendre ñu dara en fait. Am nañ opportunité, loolu sax moo gën a tax ñu ñëw jël si la, parce que comprendre ñu. Donc dañoo jékki-jékki gis ñu wàcc la. Mën nga ñu expliquer lan moo xew? Ba jàmm la? Ba jàmm la, Awa? Lan moo tax ñu jékki-jékki wàcc la, te ñi ñëw ci soirée bi 80 % yow yaa leen fa indi? Donc boo wàccee te amul explication des baax, diaspora nga leeral ko fi.
Dëgg la, mais da siy baax sax pour nit yi ñu comprendre daale ko. Des fois da ngay sol tenue boo xamante ni genre mun na dëgër, mun na ñàkk bañ a dëgër. Hier dama ñëw ak sama tenue, genre nekk dafa am lu teppeeku ci ginnaaw et j'ai pas vu. Baye Zal moo nekkoon ci kaw, après moom moo ko gis. Ñu ñëw, mu wàcc ci suuf, ñëw wax ko Papa Amady pour mu ñëw ci chaîne bi. Les gens avant man sax may génn ci soirée bi, ñu ngi doon ñëw di ma wax lan moo tax da nga joteeg Amady ou quelque chose que ce soit, mais demeewul.
Sérieusement, loolu la?
Loolu kese la, dama am.
Amul lenn looy defar, c'est réellement ça.
Via ma mère, amul dara lu may defar, je te jure. Bàyyi moo nekk ci kaw, comme moom bu ñëwee soirée, chaîne bi fi mu nekk VIP boobu ci ginnaaw noonu lay taxaw, kon moom moo ko mën a gis. Moom moo ko mën a gis ak musicien. Papa Madi moom nekkul woon côté boobu. Kon gisu ko woon. Après si la bàyyi wàcc yónni Armane ko pour mu woo ma, mais bi may woo comprendre ma, comme boobu maa ngi ci sama liggéey. Bëgguma leen sax bàyyi xel. Après si la Amady ñëwee ne ma pour ma ñëw, ma wàcc, mu ne ma li nga sol dafa teppeeku si ginnaaw.
Bu mu la ko waxee après la, amul benn, amoo ci benn problème ak ñoom?
Waaye dama tiit. Non, amuma ci benn problème parce que nit ku nekk tey jii yaa ngi aar, mais des fois yooyu da ciy baax pour nga xam ni que ni boo waree jouer yi war nga di yóbbu ñaari tenue ou trois tenues yoo xamante ni da lay aider.
Tout à fait.
Parce que tey jii bàyyi ma ci woon xel. Bàyyi ma ci woon xel ndax tey jii mënoon naa tourner.
Fekk na nga jiital dara.
Fekk na ma jiital dara, maa ngi sol cuissard. Mënoon naa tourner, ñu photo ko, dugal ko. Te après du doon lu rafet. Nit yi mën nañ ko gisee neneen. Loolu moo tax moom mu wàcc, comme sama kilifa la te Yàlla def na ni sax sotti na ci ndox bu sedd, ndax moom gis na ko. Mun na demee neneen, mun naa tourner ñu gis ko, duma ci bàyyi xel.
Tout à fait.
Après mun na andi leneen. Waaw.
Alors ban leçon nga jàngat ci loolu?
Jàngat naa ci leçon bu bari.
C'est-à-dire?
Jàngal na ma que ni Bu ma waree ñëw soirée wala u ma joué ji ak fu mu mënti doon, war naa di yóbbu ay tenues wala ma yóbbu deux tenues ou trois tenues.
Wala di sol loo xamante ne lu nooy la.
Waaw, lu nooy la.
Ok.
Parce que loolu noonu ma sol noonu démb nooy na, parce que man comprendre ma loolu lu ma ko war a mën a teppi, mais lu waroon am la.
Cat la.
Am na waay.
Cat la, sarax la. Xam nga, yëgal digg yi tamit day ànd ak cat, c'est très important. Alors donc partie boobu leer na. Ñu bëri tamit tey moom damay yem Faramareen rek, parce que émission bi moo ngi waaj a moo ngi bëgg a gudd. Te li ñu war a wax maag yow dafa bari. Ñu bëri dañ naan Awa Banaya, Awa Banaya bu Wally la, mais Wally biy génn di dem à l'étranger ci yenn programme yi, duñ ko yóbbu, moom fii lay des, mooy fecckatu Sénégal Wally. Ñoom Arma ak Amady Badiane ñooy fecckatu Wally Sénégal ak extérieur. Est-ce que loolu déjà ndax jot nga ci wax jooju? Ba pare boo gisee gars yi, équipe bi yëpp di dem di topp Wally à l'étranger, yow nga toog Sénégal di ko sonnal demoo, li ban yëg-yëg ngay am?
D'accord, xam nga nit ñi tamit dañoo moom seeni wax di wax, te mënoo di fëgg fii expliquer, fëgg fii expliquer, fëgg fii expliquer, parce que mënoo demandoo fépp di expliquer loolu. Man bi ma commencé di fecc, bi sama papa bi kii commencé, comment on le dit, bi tournée extérieure yi, bi nga gisee affiche yeeg yëpp que ni tak Wally dafa war di tëgg extérieur, man dañoo ñëw jël ci sama passeport.
Yow mi?
El Pocho dafa jël ci sama passeport, te avant ñuy naan dañuy déposer la, man ci leen jël ci sama passeport. Si la Baye Zal yónni El Pocho mu ñëw jël ci sama passeport. Avant loolu dama fi jógee ànd ak El Pocho dem seetaani ji match ñoom Wally. Mu ne ma maa fii kaay, ma dem rejoindre ko si wetu otoom. Vidéo yi mu ngi daw sax, ñu ngi koy dugal. Mu laaj ma sama passeport, ma ne ko mi ngi kër ga. Mu ne ma suba dinañ ko andil. Ma dem, moo nekkoon bi ñu waree woon dem Italie. Bokk naa ci déposement yi. Dem naa déposé ji. Mais suñu borom lu mu war a def ak su fekkee ni nii kii tukki bi daf ci war a bokk, dama ci bokk ala kulli aali, su ko tuddul du am. Et que bëgg naa tamit ñu xam ni.
Da nga dem ñu rejeté la.
Waaye bokkuma si ñu ñu may.
Waaw.
Te c'était du woon man kese. Am na si ñoo xamante ni may ñu leen. Comprendre nga, parce que munoo yore ay musiciens yu bari, ñu jëlandoo ñëpp mayandoo leen. Dinañ maye ndaam, dinañ maye naam, mais dina am ñoo xamante ni tamit suñu borom day tudd que ni ñii bu dee danañ dinañ dem, dinañ dem, bu dee duñu dem, duñu dem.
Mais fecckatu Wally dafa war a dem. Wally turam fu mu yegg. Staffam wax dëgg nax Yàlla dañoo waroon lii. Je parle pour ambassade. Je parle pour ambassade parce que tey Wally nekkatul n'importe qui ci dëkk bi. Très sincèrement. Wax ma pour yow, wax ma pour Wally Seck, mais pour waa ambassade. Ñuy bàyyi xel parce que ñoom bu ñu bëggee ñëw Sénégal, lépp day yomb ci ñoom, ci seen côté culture, seen côté art ak lépp. Donc Wally Seck nekkatul ku ndaw, parce que bu ñu tuddee Youssou Ndour, tudd ñeneen ak ñeneen, dañ ko fay teg par force. Donc bu bëggee, xam na ni yéen boo leen demee da ngeen di ñëwaat, parce que yéen a ngi sant Yàlla ci Wally Seck. Donc c'est très important pour ëllëg ñuy bàyyi xel, ñuy may suñu artistes yi tamit ñu am opportunité.
Non, loolu sax ñoom xëy na tey jii nii foofu noonu ñu doon dem noonu, métti na, méttiwul, parce que tey jii xam nga sénégalais yi mun nañ xam, mun nañu ñàkk xam.
Tout à fait.
Du Wally dafay dem di ma fi bàyyi, demeewul noonu, parce que man tey jii foofu laa jógee ñëw fii.
Ah oui.
Foofu laa juddoo ñëw fii.
Ah bon?
Je suis née en France.
Super.
Ma jógee France, sama yaay andi ma fii. Du question de que Waaw.
Bu ngeen nekk xale nga ñëw. Bu ngeen nekk xale nga
question de damay nekk ci Wally, que ni Wally dafay dem bàyyi ma fi, Wally dafay dem duma fi bàyyi. Demeewul noonu, parce que ñoom duñu comprendre.
Mais Sénégalais
parce que tey jii ku ma bëggul woon boole ci ay mbiram, kon du ma nekk ci groupe am benn.
Tout à fait.
De su bëggul woon tey jii man may intégré di dem, du ma laaj sama passeport.
Tout à fait.
Dem nañ fi Thiès, mu ne leen États-Unis Awa mi ngi ñëw. Toogaan ngeen seetaan ko Sen TV. Que ni muy expliquer que ni dafa am musicien yom yu ñu mayul, mooy affaire u États-Unis bi.
Tout à fait.
Seetaan nañ ko.
Tout à fait.
Kon xam nga ni kooku am na yéene ci sama jëmm ji. Du sénégalais yi ñoo tax may wax loolu. Ndax ñu ngi may gis sama diggante man ak moom, te Yàlla na sax, Yàlla na law.
Moo gën de.
Yaa ngi dégg, mais ñoom dañuy réeree mbir ci Yenn affaires yi nii. Bugguma woon sax di si wax parce que du sama affaire pour di ci wax.
Mais wax ji da cee bari quand même.
Mais pour ñu comprendre que ni du moom mooy tax affaire yi du ma dem, parce que fii tey jii ku sañoon nga nekk ci groupe, lu ñuy def boole la ci.
Tout à fait.
Te man ci santé sama bopp, man ci yëg sama bopp. Su ma nekkoon Ramdaan tey jii, ñu may wàññi ou ñu may def wala ñu may bebbi sora la, mais dama ñëw santé ci sama bopp, ma ñëw ñëpp yaatal ma, amul kenn ku ma ci tuutal. Ñëpp ma yaatal. Ñi ma war a
Def la copine.
Non, ñoo may def copine, y a pas de copine sur
Ok, waaw, d'accord. Da nga tudd yu am solo: ñi la war a def doom def la doom, ñi la war a def rak def la rak.
Parce que dama ci am ay mag, am ci ay nijaay. Parce que tey jii bu ñu nee tonton Papis Ndiaye, moom bi ma koy xam du sama papa moo ma boole ak moom. Sama papa bi ma jur moo tax ma xam ko ak sama yaay. Dañu yàgg avant lii la. Ma xam ko, sama papa la.
D'accord, nangu naa li nga wax yépp, dama nangu. Mais lu tax ma wax la ñi la war a def copine def la copine mooy wax ji dafa bari sa diggante yow ak Fallou Benjamin. Te ni ko Sénégalais yi di déggee, yow noonu nga koy déggee. Awa, gëm naa ni da ngay suivre réseaux sociaux yi, da ngay gis yenn commentaires yi. Boo gisul tamit, say xarit dinañ la jottali. Man nag wóoruma te li Sénégalais yi di laaj rek, man dama moom laa lay jottali. En fait, ñëpp nee nañ Fallou Benjamin, yéen ñaar da ngeen nekk en couple. Est-ce que da ngay confirmer loolu wala da confirmer woo ko?
Pape Sëñ Fallou, xëy na nit ñu gisee.
Ñu ko waxee neex na de.
Non, xam la mu tax ma koy waxee noonu. Parce que tey jii bokk na si ñi ma njëkk a xam Ramdaan. Parce que moom moo ma njëkk a woo deuxième clip bu ben Rita Mbale bi. Man la woo woon, Ndeye Ndiaye ak Nabou Leye. Nabou Leye mooy kii.
Soukayna.
Soukayna.
Ok.
Ñun la woowandoo, moom laa njëkk a xam ci groupe bi. Mu may woo ci ay clipam. Dégg naa loolu, mais sama papa la, comme ni Amady nekkee sama papa, comme ni Mbaye Sy Ndiaye nekkee sama papa. Sénégalais yi mënoo leen teree wax, mënoo leen teree wax, mais man ñëwuma ci aar bi wala ma ñëw fi may war a liggéeyee ma fay naan dama fay jéem a nekk ak kenn. Loolu du sama philosophie, nekk loolu nekkul sama xel en fait.
C'est sûr, sa
sama papa la te sama papa lay mës a doon.
Sûr.
Sûr et certain.
Oh, maa ngi may wax de.
Maa ngi yow li ñu nekk di wax nii moo tax sax ma am di ci wax. Kon bu ma ko keneen laajoon du ma si tontu parce que awma ci lu ma si tontu si loolu.
Ok, donc grawul, ñu passé ci loolu. Nga wax sànq lu am solo, xam naa ni mooy doon de avant dernière question bi ñu soog a tëj nag. Tey nga nekk ci condition yu bien. Te ñu bëri dañuy tuutal fecc. Ñu bëri bu ñu gisee fecc kat duñ la nawloo, duñ la respecté. Tey na nga bokk ci ñi nga xamante ni respecté nañ leen. Et que nga wax fi nga jóge ak ñëw bi nga ñëw Sénégal, ñu gis la ci loowu fecckat yi. Sa yaay, est-ce que au début nangu woon na ak nii nii ba tey, est-ce que moo ngi nangu bala nga fecc?
Sama yaay ci fecc la jóge. Boo nee Banaya, xam ne aar la ñuy dund.
Tout à fait.
Te man damaa nekk sët ci Soundioulo Cissokho, nekk sët ci Banna Sissoko. Sama papa aar lay dund, sama yaay aar lay dund. Sama papa kora bi mu yor moo ko may lépp lu mu am ak fépp fu mu dem tey jii. Sama yaay da doon fecc, mu jékki saa arrêté ko di way. Way lay def ba nii, moo ko may lépp lu mu am.
Super.
Kon tey jii ñoom buñ ma gisee ma am lu ma bëgg, opté ko ni lii bëgg naa ko ba teral leen ci ñoom, mënuñu lu dul encouragé ma si. Sama yaay man mooy sama lépp. Lu ma gis lu ma jaaxal moom laay wax parce que moo ma ci jiitu.
Dëgg la.
Moom laa def sama lépp, moom laa def idole, moom laa def lépp parce que sama xarit la. Des fois damay dindi sax place yaay bi teg na leen jéem a wax ak moom entre mag ak rakk.
Super.
Parce que noonu la ñuy dundee man ak moom.
Alors ñun nag bëggoon nañ am sa yaay nag interview. Malheureusement fu mu nekk dafa sori, mais est-ce que di ñu permettre ñu am quelques réactions, déglu quelques mots yoo xamante ni bëgg na ko wax ci yow? Soo ñu ko permettre ñu am ko en exclusivité. Ñu woo mère bi, xool lan lay wax ci doomam, ndax fier na ci doom ji wala fieru ci doom ji, ndax kontaan na wala kontaanul. Donc boo ñu permettre, est-ce que mën nañu woo sa yaay téléphone?
Sama yaay waa, amul benn.
D'accord, donc may ñu ñu woo ko téléphone. Donc dañuy jox mère bi ñu wax ak moom. Xaaral ñu woo ko. Allo, allo.
Allo, oui.
Asalaamaaleykum maman.
Waaw, maaleykum salaam, maa ngi leen di nuyu.
Yaay booy, ñoo ngi lay fay ba yaa ngi ci jàmm.
Waa, ñoo ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ba dérangé wuñ la rek?
Non, en fait, voilà, dafa am lu ma doon defloo, donc je l'ai fait faire, voilà, may woote, or que machallah, vous êtes là quoi, donc.
Voilà.
Autant parler.
Maman, yaa ngi en direct ci biir Diaspora 221. Alors Sénégal yëpp dañuy wax invité leen Awa Banaya.
Machallah.
Tey nag Yàlla sottil ko. Musuñoo dégg mbokkam wala kenn def interview di wax ci moom, ndax moom dafa nekk koo xamante ni dafa làqatu loolu, dafa bëgg di nëbbatu. Alors tey nag on s'est dit que ni yaayam, comme nee na yow yaay idolam, yaay référence am et que yaay meilleur amem, ñu bëggoon sa réaction par rapport ak sa doom déjà, art bu mu nekk di yëngatu, digganteem ak Wally Seck ak moom. Est-ce que fier nga ci li mu nekk di def nii?
Waa, déjà pour commencer, maa ngi nuyu waa télé bi yëpp, diaspora bi, bu Sénégal, bu monde entier, nuyu ñëpp. Di nuyu ci turu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu ñëpp. Képp ku yeewoo Sénégal ak foo mën a toll ci àdduna rek, man sama nuyoo yegg na ci yow. Di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla li ngeen commencé, ngeen commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Macha Allah.
Alors tontul ci laaj yi ma laajte. Est-ce que sa doom, yan lan nga mën a wax ci sa doom boo koy seetaan, ak lu mu ne yow yaay idolam, yow yaay référence am, yow yaay meilleur amem, ak aussi également diggante moom ak Wally Ballago Seck, nga xamante ni ku sañoon ci wetu Wally ngay nekk, moom mu nekk ci wetam? Donc lan ngay wax ci question yooyu, nga boole ko mu doon benn?
D'accord, waaw, man day maa ngi sant Yàlla bu baax. Fierté la, ndax Awa li mu nekk sàcc ko da koo donn. Bu dee ci côté kër baayam wala sama côté kër papa. Ndax ku ne salaamaaleykum ne konkon laal kër Banna Sissoko, muy sama kër baay. Ku ne konkon laaj laal kër waa kër Sunjulu Sissoko, di waa kër papam. Ah, may sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, ndax toog nekk ci tukki, man sama bopp may chanteuse, jaar ci fecc, ndax Banaya amoon na bale, am instrumental, am orchestre, ba léegi ci loolu lañ nekk. Ba ñu dugg tey Europe, nekk fii, jur ko fi moom Awa, mu juddoo fii, dem nekk Sénégal, yaru fa, ñu yar ko fi ñu ko war a yaree. Ah, man nag, ma sœur, pour tënk wax bi, muy fierté bu mag ci man. Awa rek laa jur, magam mi ngi say Thiès. Moom mi ngi fa, ñeneen ñi ñu ngi fii. Waaye nag toog gis sama doom ci télé bi, muy liggéey wala ci fulla ak fayda, ndax jom la ko sama mag yaree, muy Mariétou Sissoko.
Dëgg la.
Fu yor ko ci jom, yor ko ci fulla, yor ko ci fayda. Su Awa toogee tey ba nekk ci chaîne et puis macha Allah nekk ci wetu Wally, c'est un grand, voilà, fierté. Fierté la ci man, ci yaayam, mais ci képp ku yeewoo Banaya ak waa kër Sunjulu Sissoko, fierté la. Awa nag am sama ñaan.
Ndeysaan.
Mook magam yëpp, waaye ku ay rek war sa moomee. Du question télé bee tax may wax, ndax man dara fëqul sama bët.
Dëgg la.
Li ngeen di wax Sénégal, dara feregentew ma. Sama doom ji yaru, xam boppam, mu magam yëpp. Waaye mu am com, am sama ñaan nag, doon sama complice, lim la fayu fenu ci.
Dëgg la.
Doon sama complice, doon sama xarit, doon sama confidente pareil. Ma koy ñaanal fi mu bëgg yegg, yal na ko fa Yàlla yeggal. Nee naa ko ku lay xaar yal na xaar di, ndax xaar naa ko seen kër baay.
Ndeysaan.
Te jàmm rek lay am, du question waxu télé nag. Li may wax loolu laa koy wax tout le temps. Di ñaanal aussi Waly ak képp kuy ànd ak Waly. Yal na ko Yàlla defal jàmm, Waly yal na ko Yàlla fal cat. Ndax dara yombul, adduna bi dafa métti.
Dëgg la.
Awa nag nekk ci côté Waly, moom fierté la war a nekk sax ci moom, comme ni mu nekkee ci man fierté.
Tout à fait.
Parce que on vit que de l'art. Et j'espère qu'elle respecte beaucoup.
Lan nga ëpp loo koy conseillé, yaay booy? Lan nga ëpp ci li nga koy conseillé, Awa?
Li ma koy conseillé mooy li ma koy conseillé toujours, li muy wax ne Wally papam la, fenul, loolu moo nekk ci moom. Ma gëm ko, ma xam ci dara man yaayam, parce que soo waxee dinañ ne peut-être yaayam la, donc dafay wax. Non, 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 je dis pas ce que je pense pas. Voilà, mais Awa fi mu nekk ci Wally, dama ko ne yal na ko Yàlla fal cat moom ak Wally. Di ko conseillé nag mu bañ a déglu kenn. Adduna bi ñu toll léegi métti na. Nekk na ni mu war a nekk, waaye yal nañu Yàlla sutura. Ma koy ñaanal nag mu yem place am, xam boppam, xam fi mu jóge, xam ñi mu bàyyi, xam fi mu bëgg a jëm.
Bu desee ci ginnaaw Wally, am respect, xam ne ay papam ñoo fa nekk, ndax ay xaritu papam ñi ngi ci ginnaaw Wally di tëgg. Te loolu jiitu na juddoom. Kon tey su ko Yàlla indee ci Wally, Awa war na am fulla, am fayda, am respect ci boppam, surtout le respect. Surtout encore le respect. Te xam naa ne am na ko, ndax ñëpp ñaanal nañ ko.
Dëgg la.
Man day nday maa ngi koy ñaanal, te bu dee ñaanu yaay dëgg la. Barke Seydina Mouhamed, du des ginnaaw.
Ndeysaan.
Dina sonn waaye du torox ci àdduna, moom magam yëpp ak ay rakam.
Lan la musa def lu la marqué? Lan la musa def lu la marqué?
Awa xoolul sama Europe. Awa xoolul ci man dara. Awa bu rafetee mu ñëw. Su ma toogee sax di ko tooñ, Awa xaalis laa soxla, mu yónnee ko Dakar ba fii. Dama koy wax nit ñi dégg sama doom ji li may defal. Te ñàkkuma ko, barki Seydina Mouhamed. Ndax Europe dafa metti, waaye jaay ma sama bopp, tuxuma, naanuma. Fi ma yemoon démb fa laa nekk ba léegi. Te ñàkkuma ko ndax je chante. Je sais ce que je dis. Mais elle, elle me respecte avec ses sœurs et ses frères. Et je suis fière, encore fière. Di ko ñaanal moog Wally rek, yal nañu Yàlla may leen yeggaleeg seen sago. Cat seexlu leen.
Amin, amin. Jërëjëf mama, kontaan nañu.
Maa leen gën a kontaan ndax si soxo bànn sànnu la kii bete bete la. Bu la nani si.
Ndeysaan.
Bula somaluwa. Bula nowani si yo awa.
Ndeysaan.
Okoli riba madulema. Kabiringani. Bula nani si awa. Bula masomaluwa. Bula. Bula nani si bula si bete be somaluma. Sama bete bete be. Ma yem foofu.
Ndeysaan, yaa ngi koy jooyloo, yaa ngi koy jooyloo. Ah, Awa moo ngi jooy instant bi. Ah, xam naa après dina la yónnee ay euro suba. Merci beaucoup, merci baba, merci. Ndeysaan, lii daw na yaram, neex na lool. Ah, ku sañoon tey sa yaay wax ci yow lu baax, parce que mère bi nu ñu ko déggee bi wax làkkat la, bu nekk toon li am du ko wax tamit, bu nekk toon lu mu gëm aussi également du ko wax. Ça fait plaisir. Awa moo ngi jooy, dafa kontaan. Ah ndeysaan, nii la rek. Mais Awa, sigil tuuti rek ñu àggali émission bi. Noo déggee sa yaay tey ci témoignage bu rafet bi mu wax ci yow ak way bii mu la way? Ndeysaan, ba sa soxal rek Awa, ça fait plaisir, dafay touché xol, wax dëgg dëgg Yàlla. Mais bësal sa xol rek, témoignage bi sa yaay def ci yow ngay xale nag, mu boole la ak say mag, waaye tamit wax li nga xamante ni mooy sa particularité par rapport ak say mag, lan ngay yëg jamono ji?
Waaw, moom sama xarit la.
C'est ça.
Sama yaay moom sama xarit la, mooy sama xarit. Te su ma xoolee si moom rek duma bëgg dara. Parce que tey jii nga nekk jigéen, nga nekk jigéen tey jii dem Europe, daani sa doole pour lépp ngir sa njaboot. Fi ma nekk fii, maa ngi fi nekk ak sama maam, ndax bi may nekk xale dama doon dem benn kër sama koñ. Di fa fréquenter. Li ma fay fréquenter.
Awa, defaru tuuti toogaay bi, waaw.
Li ma fay fréquenter, ma am koo xamante ni mu ma ak sama sœur ñoo doon ànd.
D'accord.
Ma fay dem di ko woowee yaay. Yaay boobu noonu law. Nekkate moom mi may woowee yaay, yaayam ak sama yaay ay xarit lañu.
Ndeysaan.
Yàgg na loolu, jiitu na ma. Ba moom ni may àndee ma nekk biir këram. Mooy fi ngeen ñëw nii tey, maam laa koy woowee.
Ndeysaan.
Mu nekk sama xarit moom tamit. Man dama war a sant kese, sant rek moo ma war. Xam nga la moo tax sant rek moo ma war?
Lan moo tax?
Parce que dama am ay nit yu ma entouré yoo xamante ne amuma seen fay.
Dëgg la.
Ndax sama yaay nekk fi, sama papa nekk fi, ma demee ak sama fulla ak sama jom pour jéem a amal sama bopp, jéem a réaliser sama rêve. Ba tey jii sama jom boobu noonu ma demee dimbali ma ba ma nekk si Wally tey. Kon man sant rek moo ma war.
Tout à fait, tout à fait.
Sama yaay bi muy dem mu ngi ma bàyyi sama loxo, si loxo magam bu jigéen. Mais bi ma fi bàyyee, sama jabaru ndijaay moo ma yor, ñu koy wax Ayda Mbaye.
Ndeysaan.
Man ak ay doomam ñoo juddandoo, Comme ñoo li ñu rawantee bariwul.
D'accord.
Ñu nekk sama doomu ñu jaay, ñoom ñooy sama lépp. Bu mettee ñoom lay gis, bu naqaree ñoom lay gis. Ñu nekk ak man ci lépp, muy xañ ay doomam di ne ci man. Ba ni ma màggee moom laa nekkal, ba nii ma màgg, nii ma doy nii tey. Mu nekk moom tamit sama lépp, ni sama yaay mel ci man nu ko raw noonu la mel ci man. Parce que nit ki la yar, defe naa ni def na ci yow lépp.
Deselatu la dara, tout à fait.
Deselatu la dara. Bi ma nekkee ci moom ba tey ji, Yàlla def li gën, ma nekk ak sama maam. Dëkk ci biir këram, nekk ci biir këram. Moom it lu ma am moom, lu mu am man maa ko gënal.
Ndeysaan.
Daf may sax kii ak ay doomam.
Jëndee ak ay doom.
Ay doomam.
Waaw, noonu Tout à fait.
loo wax mu ne Awa. Loo wax mu ne Awa, loo wax mu ne Awa. Kon man xam nga sant rek moom Amuma dara, mënuma dara, mais ñoom fii ak maa ngi ak sama sago.
Tout à fait.
Fii ak maa ngi sama xel. Billaay duñ ko rëccu. Sama yaay nag mun naa wax ci moom, munuma wax ci moom. Dama koy bàyyeek lu dul Yàlla. Parce que Yàlla moo mën a fay.
Ndeysaan.
Yàlla kese moo mën a fay. Awma lu ma ko fayee.
Ndeysaan.
Bàyyi naa ko ak Yàlla. Yàlla fayal ma ko.
Ndeysaan. Yàlla ko Yàlla fay. Ay ay ay, xam naa nag fii la ñuy jaaree rek tëj émission bi ba beneen yoon. Awa, ñu bala rek nga tàggatoo. Commencé wuñ nii de, waruñ ko yegg, waruñ ko jeexalee nii nag. Très franchement, ñu commencé, ñoo ngi cëppi cëppi. Ah waaw, ñoo ngi lii te bëggoon naa nga lëmbal balaa may dem, mais nii nga def nii, xam nga àndut ak lëmbal. Ah, très franchement, doomu yaay la, dafa mel ni benn Chacha ak benn Fifi, ay doomu yaay lañ. Ah Awa, ça a été un grand plaisir ci dalal ba ñu dalal, di wax rek ne sa message yu yaay, sénégalais yi dégg nañ ko, te yow dégg nga ko, ñun ñii dégg nañ ko. Donc ça prouve li sénégalais yi di wax rek, loolu moo am, parce que sa yaay moo ci jaar en personne. Ñu bare nga tàggatoo ak ñu lay seetaan.
Waaw, man tamit defuma dara lu dul kontaan. Kontaan naa si yéen, parce que tey ji bu leen neexoon mënoon na la seen bañ a fekk.
Dëgg la.
Parce que am ngeen pour inviter keneen ku dul man. Mais ngeen choisir ma rek, ñëw invité ma, interview ma, waxtaan ak man.
Dëgg la de.
Yombul quoi. Parce que nit bàyyi këram ñëw sa kër rek, dara dàqul loolu.
Dëgg la.
May nuyu waa Sénégal di ndax ñoom tamit awma seen fay.
Dëgg la.
Ndax tey jii Bu dul woon ñoom, tey jii mën naa bañ a yegg si Ndax buñ ma bëggul woon, wala buñ ma encouragé wul woon, wala buñ ma sollicité wul woon, tey jii mën na bañ a demee nii.
Dañ la bëgg. Tout à fait. On est d'accord.
Ndax ak nit ki yow loo mënti doon, bu la sénégalais bëggul, buñ la jàppalewul, buñ la buuxul, doo dem fenn.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais ñoom it awma seen fay. Di leen wax ni lépp lu ma mën pour ñoom ñuy bég saa su ne, wala ñuy bañ a gis dara lu leen di naqari ci man, dinaa ciy dox te dinaa ciy jóg.
C'est important.
Di nuyu sama yaay ak sama papa. Amuma seen fay ñoom ñaar. Di leen wax ni Yàlla bàyyi leen sama kanam ba si kanam a kanam. Ma leen di teral, incha Allahu rabbi. Xam naa ni Yàlla mën na ko te dina ko def. Di nuyu sama yaay Ayda Mbaye. Moom it amuma fayam. Amuma lu ma ko fayee.
Ndeysaan.
Yàlla bàyyi ko fi ba moom it ma koy teral. Ak sama maam Adja Fatou Ndoye. Moom it sama lépp la. Sama maam la, mais sama xarit la, comme ay morom lañu. Bëggoon naa ngeen fekk ko fi nag, mais dafa génn.
Dinañ ñëwaat.
Dinañ amaat beneen opportunité pour ngeen gis ko.
Excellent.
Di nuyu sama ñaari best yi. Biba ak Oumy Faye.
Mais man dama bëggoon jël seen place. Non, man dama
Ñoom moom man maay seen xarit, ñoom it ñooy samay xarit.
Ah, man kon man duma sa xarit.
Déedéet, sama xarit nga, mais par rapport ak ñoom, xam nga.
Ah.
Dangay
Koo gën a bëgg ci man ak ñoom?
Ah, mais def loolu.
Non, man dama bëgg xam rek quoi, parce que maa ngi sedd fi ma toog. Suturaal ma, sagal ma rek.
Yow laa gën a bëgg.
Ok, yegale.
Di leen nuyu, di nuyu Munaas sama doom.
Ndeysaan.
Ak Satou. Ak sama frère Dupin Sissoko, amuma seen fay. Papa Banna ak Pabou. Ñoom laa doon expliquer sànq, ñooy sama lépp.
Tout à fait.
Ak Oumy mee toog. Ndax tey jii ki nga xamante ni saay su amee dara lu ko metti, balaa yaayam di ci jot sax ngeen taxaw pour moom.
Tout à fait.
Kon ñooñu amuloo seen fay.
Très bien.
Ma leen ni di sant, di leen gërëm, di nuyu sama waa groupe, parce que tey jii bu ma ñëwoon tey jii ma ñëw si groupe bi, ñu may xoolee benn bët bi wala ñu yemale ma. Kon xëy na du demee nii.
Doo yegg fii sax.
Du ma yegg si fii.
Dëgg la.
Di nuyu tonto Papis ba ci suuf.
Ndax amuma seen fay. Mënoon naa ñëw ñu naan ma toogal nii wala ñu ne ma taxawel nii.
Dëgg la.
Su boobaa fa laay yem, mais dama ñëw ñu yaatal ma, boole ma ci seen biir. Kon amuma lu ma leen fayee, Ramdaan ba Ramdaan daj. Di nuyu sama papa Wally Seck.
Moom mention spéciale moom.
tey jii Mention spéciale lu nànk. Ndax tey jii ki tax nañ bàyyi noonu daal. Yàlla na ko Yàlla fay xolam, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Ba fépp fu mu bëgg a yegg, suñu borom yeggale ko fa. Doole Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Di nuyu Baye Zal, El Pocho, ñoom tamit dama leen boole ci sama famille parce que ñoo bokk. Baye Zal ba ci El Pocho, Nderi. Amuma seen fay ndax ñoom, man ak ñoom. El Pocho des fois sax ñu toñ ko ne ko xanaa da ngay génn ak Awa. Bu soirée jeexee ba mu gàddu sama valise bi yéele ma taxi. Kon nga war a xam ne ñooñu dañuy sonn ci yow.
Tout à fait.
Barke Alxuraan, amuma lu ma leen fayee. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di leen wax que ni bëgg buñ ma bëgg rek, delloo naa leen ko.
Super.
Delloo naa leen ko ba mu doy.
Yow ñëpp la bëgg.
Delloo naa leen ko ba
Te leer na ma ne dina am ñoo xam ne dinañ mer sax parce que tuddoo leen, mais da ngeen di fàtte.
Bilaay, di nuyu El Hadj Keita, Mandiaye Seck, Mass Mbaye, moom tamit mention spéciale Mbaye, ndax tey jii bu ma demee ba am fit di yéeg ci kaw chaîne di fecci, c'est grâce à toi, ndax yaa jàpp sama loxo yóbbu ma ci El Hadj Keita.
Donc, voilà. Moom la.
Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la ñaanal gudd fan ak wér, di nuyu ñëpp daal. Boo limee da ngay jub, daa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp.
Super. Super. Artistes yu ñëpp nga daal.
Waaw.
Yow ku la woo da nga koy feccal.
Non, par curiosité ni da ngay wax dëgg. Parce que nekk fépp, suñu borom rek ko mën. Nekk fépp, dem fépp, suñu borom rek ko mën. Buñ ma soxlaa, buñ ma woowee, nem dinaa ci dem, mais groupe bi ma nekk, c'est le Ramdan.
D'accord, loolu day baax ñu préciser ko. Alors di la bëggee bu baax a baax. Foofu li ma bàyyi daal lii ci kenn ci début bi moo ma metti. Bàyyi daal li ma freiné ci début bi metti na ma nag. Question bii lu ma ci waroon développé bari woon na. Zico Mamadou, tey moom man li kii du man, kii du man de. Fii amoon na lu ma fa waroon laaj de, bés si ba laaj ah ma bàyyi am sama doom la garaaw. Alors di gërëm bu baax bébé Dora. Bébé Dora moo ngi marché HLM. Awa na nga fa dem marché HLM.
Waaw, moom sama
Tey dama jigéen ne ah bébé Dora.
Sama waay la moom.
Waaw, man musuma def yi, xaw ma yi. Tey moo ma génne fii.
Sama waay la.
Mamadou, da nga ko jël nag ci montage.
Wala maa ngi doon def erreur bu mag nag. Parce que dama am nit boo xamante ni saay bu may dem soirée, day metti ci moom. Parce que dafa xam ni ma mel, xam ni ma bëggoo, ni ma bëggee solu. Ba moom mu jaaxal ko. Maa ngi gërëm Dembalaam.
Dembalaam.
Ndax des fois ma war a dem soirée, mu metti ci man. Mu jóge ba Medina andil ma dàll.
Super.
Ak casquette, na ma demal toj. Te loolu yombul ci jamono ji.
Tout à fait.
Dembalaam ak Góora Waali, mention spéciale ci man.
Góora Waali kenn mu.
Ak Fatou sama sœur, nga xam ne lu ma teg sama bopp bi moom ko defar.
C'est important.
Sama mag jooju.
Waaw, ñooñ day baax, ñoom ñooy sponsor yi. Day baax nga leen di tudd, wax leen nag dinaa fa ñëw. Ñu defal ma teraanga.
Foog ma boole la ak ñoom nga
Defal loolu. Góora Waali moom miinante nañ. Ñi si des ñoo des. Donc bébé Dora ñoo ngi koy béggee bu baax, moo ngi marché HLM, muy cils di ongle ak crayon yi, lépp loo ci bëgg rek woo leen ko ci 77 395 87 10. Greffage yu baax yi nag ñu defal la ko steam pot, dañ ko waxee noonu, steam pot ak yooyu pot ak yooyu noonu yëpp daal, kii moo koy defar, bàyyi laat. Waaw, bàyyi laat moo koy defar moom tamit. Boo leen diggee marché HLM rek, di ngeen ko fa fekk. Mbokk yi, Awa la woon ci invitation bi, mu wax lu am solo, yaa ji def témoignage ci moom, muy nekk yu daw yaram. Ñu doon wax tamit ci wàllum actualité am ci scène bi nga xamante ni gis nañ muy fecc ba si yàgg ñu génn ko, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni jot nañ ko développé. Ci présentation bi fii Fita Touré la, la reine du Sine Saloum, ci technique bi Zico, ci montage bi Mamadou. Di gërëm bu baax également Chacha, si sa Chacha sama takkandeer. Du leen jox rendez-vous ci yeneen édition, incha Allah.